Yoon sëñ Muntaxa di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Sëñ Bass Abdou Khadre mu doon nit ku ma sopp lool, waaw, di ko ñaanal Yàlla tamit dëgër laay. Waaye damay wax ne màggal gi daray àdduna mënu koo tere am. Dama lay wax ne Sëriñ Touba mi ñuy màggal, bu fekkee ne ñun ñëpp dañoo war a màggal Touba am corona dee, nañ màggali Touba daal di dee, ñun ñëpp dem àjjanaay sëñ Touba. Dama lay wax ne jëmmi àjjana Sëriñ Touba la. Man taalibe Cheikh Ibrahima Niass laa, waaye damay wax ne ragal péete day xañe wërsëg. Sëriñ Touba rek mooy jëmmi àjjana. Dama lay wax ne ñu dem màggali Sëriñ Touba daal di dee ñun ñëpp ci corona, daal di dem aljana ngir jëmmi Sëriñ Touba. Lii rek doy, lii rek doy na. Ñun ñëpp nañ màggali. Ay waxi corona nañ leen jumbale, nañ dem màggali, ñun ñëpp danañ màggali. Te si kàttanu Yàlla damay màggali. Dama bëri ay xarit yoo xamante ni ay sang lañ dëkk Touba, bëri ay soppe yoo xamante ni ñu ngi biir Touba. Ñu ne duñ màggal ndax corona bi. Da ngay toog dégg ci rajo yi ñu naan la Touba corona bi, corona bi, li ñuy wax dara amu ci. Nit ñi nañ bàyyi li ñuy def. Maanaam wax ji Sénégal nag, wax dëgg Yàlla, nga ŋañuma kenn, waaye niñ jëlee corona bi di ko waxee, dem nañ ba fen nañ Sénégal yi, ba Sénégal yi kenn gëmatu ko, kenn nangootul. Xam nga, te dañoo war a gëm ñun suñuy njiit. Bi ñu demee ba Sénégalais bi gëmatul njiitam, kon réew moom fan lañ jëm? Soobee Yàlla nañ dem màggali si jàmm, nañ dem màggali si wëññeeku si jàmm. Te kitaawul naa la, incha Allahu rabbi, ñëpp dinañ màggali si jàmm, ñibbi si jàmm, incha Allah. Di ñaanalaat beneen yoon sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi lool, may ko wér ak wérle. Sunu xalifa bi tamit, sëñ Mahi Ibrahima Niass, Yàlla may ko wér, dëgëral ko ak mbooloom xalifa yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi. Di leen ziar beneen yoon, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.